Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli wajcal kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jiital nag dogal ngant sunu kilifa yi nga xam ne ñu ngi ci jataay bi. Xëy na day seen ndigal rek moo tax ñu mën a taxaw di wax as lëf rek ci dundu borom Daaru Muxti. Dañ ne woon nañu waxtaan ci borom Daaru Muxti. Ñëpp xam nañ ne ku bëgg Sëriñ Tuubaa la. Léegi bëgg Sëriñ Tuubaa itam ñëpp a ko bëgg, ñëpp bëgg sëñ, bëgg a seenu bëgg Sëriñ Tuubaa wér. Kon melo yi nga xam ne moom la bëgg Sëriñ Tuubaa defoon ci borom Daaru Muxti, melo yooyu lañuy indi yenn ti melo rek yoo xam ni kum ne ci yow fa lillahi alhamdu, koo xam ni amagoo lenn ci yooyu melo nag nga jéem koo jëmbat te xam ne mooy dëgëral sa bëgg sëriñ bi. Xam ngeen ni borom Daaru Muxti dañuy jëkk a wax ni moom Sëriñ Tuubaa rek la xam, Sëriñ Tuubaa rek itam la bëggoon. Sëriñ Tuubaa moo ko jàngal alquran la ci ëpp, moo ko jàngal xam-xam it la ci ëpp. Bi nga xamee ne jàng na ba mokkal alquran, jàng xam-xam itam ba peeg ko, sëriñ bi teqali ko wut ak moom, dafa daa ànd ak moom fu mu jëm yóbbaale ko. Tukki yu baree bari yoo xam ni danañ koy wax, sëriñ bi ànd na ci ak moom, lu mel ne ba muy dem Ndar ca Xaaj Kamara, ak ba muy dem ca Pire ànd ak sëñ Mamour Anta Sali, ca sëñ Demba Fall, ak yeneen ak yeneen ak yeneen, ba ñuy wut ñetti dërëm yi nga xam ne moom lañ doon fayee naar bi le lebaloon sëriñ bi ñaari téere xam-xam. Boobu it borom Daaru Muxti la àndaloon. Sëriñ Moussa wax ne buy dem mu yor satala gaak deram ba ak téere baag daaja di saf laram ba. Mu nekkoon koo xam daa jeexal ak bëggam ci sëriñ bi. Moom Sëriñ Tuubaa rek la xam, moo ko yor yar ko ci waxtu sigari te mësula tàggoog moom li waxtul kibari. Li ñuy njëkk a seetlu ci bëgg gi mu bëggoon Sëriñ Tuubaa mooy Sëriñ Tuubaa bi mu ko koy seereel dafa wax ne ayyuhal madbuuxu bi xubbina, mooy yow bëgg ma bu doon paaka dañ la cee rendi. Waaye foofu sëñ bi waxut bi xubbi mooy man kese, waaye bi xubbina da bëgg gi nga nu bëgg bu doon paaka dañ la cee rendi, bi xubbina. Léegi nag foofu dañ ciy déggee ne kon sëriñ bi du woon moom dong la borom Daaru Muxti bëggoon, bëggoon na Yàlla, bëggoon na Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ndax sëriñ bi du nekk moom dong, fu mu ne mi ngi ci maiyatu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, Muhammadun Rasulullah walladina maahu. Sëriñ bi wax na ba tey ne ila ilahillahi qad wasaltu wa an rasulillahi man fasaltu, mësta teqalikoo Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ala alladi bayni wa baynahu tasal bilan fisaalin yaa najiya man wasal. Mooy diggante ak yonent, digganteem ak yonente bi dafa jokkaloo ba ñuy benn ñoom ñaar, ñaari roox yoo xam ni dañoo mujj jaxasoo bay genn roox ngir donn gum dong yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci zahir ak baatin. Loolu moo tax Sëriñ Tuubaa fu mu ne ma nga ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Rasulullah itam waxoon na bu yàgg àndandoom ba ne ko laa tahzan inna Allaha maana, mooy moom fu mu ne Yàlla moo fay nekk ak moom. Kon kuy bëgg sëriñ bi faw nga bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, faw nga bëgg itam sunu borom tabaraka wa taala. Moo tax Sëriñ Tuubaa bi mu koy seet da ko wax ne ayyuhal madbuuxu bi xubbina. Loolu benn la ci li njëkk a war a seetlu. Ñaareel ba ci yi nga xam ne melo woon na ko moom suñ moom borom Daaru Muxti ci bëgg gi mu bëgg Sëriñ Tuubaa mooy sellal ci bëgg gi, bëgg goo xam ne daray intérêt lalu ko, mooy li Sëriñ Tuubaa doon bëgg doon tudde xubbu daat. Loolu moo waraloon mësula juyoog moom, mësula ànd ak moom. Ba muy ànd ak moom booba xamuñu woon sax ne mbir mi dana agsi fi, xamuñu woon ne ceex gi dana ñëw, xamuñu woon ne sax danañ leen nongul. Boobu dañ leen daa reetaan. Li waykat wax ne te booba sax kenn xamagul yoonu murit ndax amagul jébbalu sax boo xewagul, daam rekk ak borom koso, noonu la ko waykat waxe. Kon moom ànd gi mu àndoon Sëriñ Tuubaa Yàlla rek moo taxoon, dakku ci woon dara, wututoon ay maqaama, wututoon daraja, dafa waroon a ànd ak moom, ànd ak moom rek. Ñu jébbal ko ko ba muy ndaw, Sëriñ Tuubaa toqi ko léppam, sëriñ bi defal ko ko. Borom Daaru séentuwutoon dara lu may nekk Ndawul Sëriñ Tuubaa ba li ko ci fekk fekk ko ci. Kon ixlaas boobu, sellal boobu, kenn ku ne kuy woote bëgg sëriñ bi war nga koo jeex ci sa biir. Mooy bëgg gi nga bëgg sëriñ bi, lan moo ko lal? Bu fekkee àjjana nga bëgg moo tax nga topp sëriñ bi, sa bëgg rax na. Bëggu sell boo mooy Sëriñ Tuubaa lam daa tudde xubbu daat, inni uhibbuka xubba daati uhibbuka yaa sahra siyaami bila gishin, wax na ko ba tey. Gis nañ borom Daaru Muxti, li koy firndeel mooy bi sëñ bi nekkee ci géej gi, bis bu ne daana jàng 1000 salaatu ala nabi, salaatu najjinaa boobu, di ñaan sëriñ bi dellu si. Sëriñ bi ñaari kaamil la fi bàyyi woon, mu yokk ba muy ñeenti kaamil, bi set ñu jàng ko ngir ñaan sëriñ bi dellu si ak jàmm. Loolu te moom boobu moo jiite, moom la sëñ bi bàyyee mbir yi. Bu fekkoon bëgg gi Yàlla taxul, maa ngi jégalu ci baat bi, ba du ci ñaanante yooyu, waaye bi set daana def yooyu ñaan ak yeneen ak yeneen yoo xam ni bëgg rek sëriñ bi dellu si. Bokk na ci jikko yooyu itam mooy wafa, muy matal kóllëre, sàmm kóllëre. Borom dal moo day ko sàmm kóllëre. Sëriñ Tuubaa mën naa ci joxe menn misaal rek, mooy Sëriñ Tuubaa bi mu fiy jógee njabootam la ko bàyyee ak yoon wi, noonu la ko Cheikh Mouhamadou Bachir waxe, bàyyi ko fële ca Mbakke Kajoor. Coono yim jànkoonteel ci njaboot goo xam ni sa njabootu mag lañ, te boobu kenn xamutoon ne mbir yi dana ñëw, kenn xamutoon sax ne sëñ bi dana delsi, mu sàmm ko, nekk ak moom foofu ca Mbakke Jolof, Mbakke Bari, ba nañ leen fa génnee, nga xam ne moom génnewu fa ak sagoom. Ba mu fa génnee itam ñëw Mbakke Bawol, mënu faa ne, mu tuxu ca wetu Mbakke Bawol, ginnaaw ba mu dem fi ñuy wax Guy Ngoora, ba feebar boobu nga xam ne moom la ñuy wax tàbbi ci biir njaboot gi. Borom Daaru Muxti gis ne njaboot gi ñi ngi dem, magi taalibe yi am ci ñu faatu. Bi mu tàbbee ci njaboot Sëñ Tuubaa gi nag, Cheikh Mouhamadou Yadaali jël ci, Cheikh Mouhamadou Moustapha jël ci, ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Gis nañ keroog la mu wax baatam bu siiw boobee ne sunu borom maa ngi lay ñaan su fekkee ne njabootu Sëñ Tuubaa gi nar nañoo dem ci wéradi gi, maa ngi ñaan nga jël ma man, jël sama bakkeni doom, jël sama waajur bi soxna Faati Sa, te bàyyi fi njabootu Sëñ Tuubaa gi. Kon matal kóllëre googu ak def gi mu def yitteem jëpp, te wax ne sax ne boobi mu nekkee foofee ca Bawol demoon na bay xalaat dellu Kokki ca ay bokkam ngir man faa yore njaboot gi. Moom fu mu mënoon a yore njaboot gi rek moo doon xalaat ngir yor ko. Coono yu bari la ci jànkonteel. Kon matal googee, matal kóllëre googee, di sàmm njabootu Sëriñ Tuubaa gi, loolu lu mat a jàngale mooy wafa, muy matal kóllëre ci ki nga bëgg. Bëgg bu dëggoo ka nga bëgg, sa digganteeg moom kóllëre gi fi dox da nga koy sàmm. Sëñ Moussa Ka da ko gàttal ci bayit yoo xam dinaa ko wax lu bare bare. Dafa wax ne boobee ba tey maam Ceerno Ibra Faati mësul la tàggoog Bàmba fil aadaati, te lu mu am jox ko, te lu mu xam wax ko, te lu mu amul yéene ko mbaa mu am ko, te du ko laaj, te lu mu ko laaj mu jox ko, te lu mu soxla Ceerno Faati faj. Bayit yu am solo. Beneen mbir mi ci yi nga xam ne war na ko mën a jànge ci bëgg gi mu bëggoon sëriñ bi, melo yam ca yam ko dunde woon, mooy woyof. Xam nga bëgg bu wéree, ki bëgg dootu gis boppam, moo koy jural ak woyof. Borom dara moo di ko woyof la, dund na bañ noppi koo gis, mësula nekk di fatu. Bis bu ne ca pénc ma la daa toog, ci suufit la daa toog, mësula tëdd ci ab lal, ci ay der ak i teppi la daa fanaan. Cheikh Mouhamad Hawa Balla mas na ko defar lub néeg perong suuf ga, ba mu ñëwee di ko seet si da leen caa sant, wax leen ne leen leen rek moo ko yàq muy perong bi, ndax àdduna tabax xaju fi, noonu la ko waxee. Gis nañ borom Daaru Muxti, man gis naa mbindam moo xam ni bi muy signé tur bi dafa bind Burayhim. Burayhim mooy tasxiiru Ibrahim. Ibrahim boo ko tuutalee mooy Burayhim, waaw, mooy as Ibrahim. Gis nañ itam ba ci wérdi yu mujj yi, Cheikh Sëñ Mahmouda nettali na bayit yoo xam ni day wane ñàkk gis boppam, li ko Sëñ Tuubaa defal lépp, ngërëm ko ngërëm loo xam ne wax ne am nga ridwanullahi al akbar, te Yàlla ci moom moo la gërëm. Mboolem borom xam-xam yi, rawatina suñu mbokki naari gànnaar yi, seereel ko al qutbaniya al uzma wal gawsiya aydan, seereel ko itam al imaama. Te imaama wax nañ ne moo am nañu wax ne sax moo kawe nubuwa, li suñu borom wax ne wa id ibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna qaala inni jaa'iluka linnaasi imaaman, te fekk na boobu mu nekk nabi. Yooyu yëpp ñu seereel ko te teewul gis nañ ci mujjee moom borom Daaru Muxti Wéradi gi mujj muy ñaan suñu borom, wax ay bayit yu daw yaram: ya ayaa rahmaanu ya allah ayaa man jalla naxsha fa kun awni ala daa in bara jismi wa adnaahu ilahi la tuaaxidna bi dambin qad janaynaahu ubaydan daa jawan warham lahu faghfir xataayaahu kathiran yastaki xuuban ilayka sma shikaayaahu. Wax suñu borom ne ko yàgg naa laa jàmbat bakkaar yu bari yi nga xam ne moom la moom nga ma moom lay jëfe, xanaa jotul na nga jéggal ma. Woyof googu nga xam ne itam xéewal ak safaan ba moo yeman ci moom. Boo ko nee diw gane na àdduna mu ne alhamdulillah, bu ñu ne diw génn àdduna mu ne alhamdulillah, lépp lu xew alhamdulillah rek lay wax. Muy maqaamu sukkur boo xam ne yëgul li xew moom, ndax bëgg gi nga xam ne moo ko dominé, muy bëgg Yàlla ak Rasulullah ak si Ahmadu Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu. Du sas murit, loolu sëñ Moussa wax, du sas murit, du wër di laaj hidaaya, du jañ du ñoddi, mooy borom inaaya, te du la laaj, te loo ko jox muy sant. Noonu loolu dundee. Ba tey bokk na ci ñu mën a jànge ci loolu mooy muñ. Ki bëgg dëgg dëgg sëriñ bi faw, wala ki bëgg dëgg rek faw mu muñ, faw mu làmboo muñ. Ndax benn waykat dafa wax ne wa yabki inna aw shawqan ilayhim wa yabki in danaw xawfal firaaqi. Ndax ki nga bëgg bu la soree di nga am coono booy jàkkoonteel ngir bëgg koo jege. Boo demee ba jege ko itam bañ a teqalikoog moom moo lay indil coono moom beneen boo xam ne du jeex. Borom Darou Mouhty foofu la nekkoon, daj na ci coono loo xam ni kenn mënatu ko waxtaane ci bi ko fi sëñ bi bàyyee ak ginnaaw bi, te mësula jàmbat, kenn mësuta dégg borom Darou Mouhty. Te lu ne itam daanañ ko ko tuumaal ngir sëriñ bi, wax junne teg nañ ko ci daram, te kenn mësuta dégg fu mu tontoo. Amul benn nett li boo mën a indi boo xam ne borom Darou Mouhty tontu na mbaa mu jàmbat ci yiñ ko doon wax. Dana cell rek. Radiyallahu anhu wa ardaahu. Bokk na ci liñ mën a jàngate ci ni mu dunde bëgg sëriñ bi mooy bañ a juyoog moom. Bëgg bu wéree ki nga bëgg doo juyoog moom ci lan. Borom Darou Mouhty ma mosula juyoog sëriñ Tuubaa, mosula juyoog ndigalal Cheikh Bamba. Waaw, loolu la sëñ Moussa wax. Gis nañ sëñ Tuubaa bokk na ci principe yi mu lalee yoon wi mooy xam-xam ak sàkku xam-xam. Borom Darou Mouhty gis nañ dafa bëggoon xam-xam, am ci loo xam ni yombatul nga gis ku fa àgg, te ay borom xam-xam ñoo ko seere. Waxtu bi moom mooy wut ñu indi ci loolu. Waaye yëmul ci loolu, da di dundam gépp doon jàngale xam-xam ba ci mag gi. Yëmul ci loolu, dafa sos ay daara yoo xam ne yi alxuraan la, yi xam-xam yoo xam ne ba léegi nii mooy wëy, mooy daara sëñ Mahmoudan, di daara Cheikh Abdourahman, di muassasatul Wafa, di yeneen yi ngeen dégg ca Darou Mouhty. Kon noonu la dundee xam-xam. Mënoon na maa indi lu bari ci xam-xamam, ndax moom waxul benn baat, dafa seel ay waxam ci biir waxi Sëñ Tuubaa. Loolu ngay dégg. Am na ñu koy nuróole ak Seydina Haruna ci Sayyid nam diggam ak Seydina Moussa, waaye dama wax ne nuróole googu lu am solo la, ndax Seydina Haruna ci biir alxuraan fu mu dem moom Moussa, Moussa yi wax, waaye Haruna mësula wax. Borom Darou Mouhty nag nuróole gi ñu koy nuróole ak Haruna xëy na foofu rek lañ nuroo, mooy fu ñu dem ak wax jëpp Sëñ Tuubaa mooy wax, moom mu nekk ca suuf ne ceel ak lam xam lépp nag. Ndax mboolem ñi nga xam ne ñu am xam-xam ci yoon wi ñu leen di tudd, gis ngeen ne jaar nañ ci moom wala ñu jaar ci ku jaar ci moom. Nekk noonu bu dee ci jaamu Yàlla masalan, jaamu Yàlla borom Darou Mouhty mooy jëmm joo xam ni am na yu yéemu yu daje ci moom yoo xam ne nun duñ ko jàngat ba léegi. Mooy jëmm joo xam ne mësula tiim ci dundam lu may ñaari yoon, te lu ci dee bi mu amee njàpp fayaat na ko. Dund na ba bañ noppi koo gisit mooy imaam di jiite, te mësula jaxase ci biir julli gi wala mu jaawale wala ñu koy gàgganti, mësee fu ko gàgganti. Mësula itam julli am njàpp, julli ci lu dul njàpp mu yees. Nanguwulu doon sax ku dugg ci jàkka ji te jàppoo. Gis nga sëñ Mor Anta Sali moom yi di taalibeem, sëñ Bassirou Anta Niang nee na dafa bàyyi woon jàpp ngir ragal wéradi gu yokk. Borom Darou Mouhty ne ko del jàpp rek. Moom nanguwutoon ko dugg jàkka ji te jàpp, te jamono jooju ndox amul ca Darou Mouhty. Darou Mouhty nit tëdd na fa ca wetu waajuram mu jigéen di jàmbatu mat ba sedd guy faatu. Jamono jooju moom nanguwul ku. Li gën a yéemu nag ci wàllu digganteem ak jaamu Yàlla mooy mësula mooy Yàlla, mësula def lu juyoo suñu borom tabaraka wa taala. Cheikh Ibrahima Diop Mashari moo ko seere wax ne xawaa fadla fatan lam yaasi amrallahi yawman Walam yasluk siwa qasdi siraati, mosula juyoog ndigalu suñu borom tabaraka wa taala. Bokk na ci li gën a yéemu itam mooy bis bu ne sulusul quraan la doon jàng, mooy 20 isi bi alquran, bokkut ak kaamil bi muy naafilaa itam, moom beneen kaamil boobu la, bokkut itam bi ñu wax ne da ko daa toog ci jotaay bi di ko jàng nii muy wéy rek. Ku daa guddi gi da lim ci daan nelaw lu néew la. Am na benn naaru gànnaar boo xam ne xasaani la, dafa wax ne wa amma layluhu fa yaqumu fiihi wa amma yawmuhu mahdu siyaami. Guddeem moom taxaw la ci xam ak dundal ko, bëccëg bi nag moom koor moo ci ëpp. Noonu la ko waykat boo waxee. Moom la Cheikh Ibrahima Diol Masari wax xawaa fadla tilawati maa qiyaami ila fadli jihaadi maa ribaati. Nekk noonu liggéey, sëñ bi ñëw na ci léegi sunu kilifa Cheikh Abdou Samad ci digganteem ak liggéey. Borom daal moo tax sëñ bee ko digaloon liggéey, te principe yi yoonu murid da cee bokk liggéey fàggu lu lew. Sëñ bi am wax ne iltamisul xalaala kulla saa, yaakaar naa noonu la ko waxee. Moo tax borom daal moo tax li gën a yëw mooy moom ay toolam 40 kilomètre la. Sëñ Baata Jeng nee na 40 kilomètre yu wër la Cerno tooloo, maa ko wër, mooy moom shahidu ayaan la ci. Te noonu la amee ak jur gum daa yar ci xeeti jur yépp, ay xeeti yi ñuy am ci kër yi, ay fasaki yooyu yu bare la ci daa yor. Moo tax bi nga xamee ne jóge na fi ñu denc ko, am na naaru gànnaar bu ñu wax Cheikh Mouhamad Abdul Alawi dafa wax ne fa defanu xayra jawaadin mu'ti, gaa ñi suul nañ ab tab boo xam ni amul ku mel ne moom ci kaw suuf. Laa xabba wakkaaful xamaami ardan tawa biha hadal humaamul arda. Mel na ne ñu ngi wax ne daana dajale ci genn guddi lim daa fàggu itam da ko daa fàggu Sëriñ Tuubaa rek, lépp da ko daa dundale njaboot Sëriñ Tuubaa ak di ci dimbali nit ñi. Daana dajale ci genn guddi, Sëriñ Basiru Anta Ñaŋ moo ko wax, may ci soxna 10 nit, def ci la ca war lépp. Loolu gis naa ne sunna su rafet la soo xam ne bu ñu ko doon delloo si yu baree bari yu ñuy jàmbat ci société bi mën nañ ko kii. Am na yeneen nit ku mas a ñëw itam dana la jàngal yoonu liggéey. Sëñ Paate Jeng dafa wax ne ku mas a ñëw ak foo jóge mu dal di lay nangoo jege, daat lay wutal tool bu jege, naa la dëkkal fii bayu la, noo mën a melit du la ñaañ, te loo amit du la laaj, te ku ko tooñ mu daaj la, xamal la Yàlla sàmm la, ak yeneen ak yeneen. Ni mu daa tërbiyee mënoon nañ ci ñëw ak yeneen ak yeneen. Noo ngi jéglu bu baax sunu kilifa yi, wax dëgg Yàlla waruñu wax ci seen kanam, maa ngi jéglu bu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.